Maa ngi nuyu sëriñ bi, nuyu borom dëkk, nuyu département Foundiougne yëpp, nuyu département Foundiougne yëpp. Gàmmu bi nag, boo gisee ma commencé félicité mbooloo bi, demande délégation yu bari. Depuis démb ñu yëg nañ Ndiayacounda dañuy gàmmu. Sama collègue maire yu nekk ci commune 17 département ñëpp ñëw jàpp ci bés bi. Donc waruma fi ñëw santuma leen, il faut ma sant leen, gërëm leen. Maa ngi sant mbooloo bi yëpp, ku def ku deful, sant naa la, gërëm naa la. Gërëm bu njëkk maa ngi koy jotali président de la République Macky Sall, président Macky Sall, jaarale ko Abdou Latif Coulibaly ak monsieur le gouverneur ak le préfet ak suñu sous-préfet. Tey boo gisee ñu naajee nii lépp pour defar bés bi moo ñuy tax yëkkati. Mais man c'est la première fois ma ñëw fi na, mais organisation bi ma gis nii jaarul yoon. Bu demee dañu mënta comité organisé mu jaar yoon. Autorité bu ñëwee dañu war a toog toog baax, ñu am place bu baax, ñu jox leen cër. Boo amee gan da nga koy teral, mais gan yi ñëw sax amuñu fu ñu toog, loolu du yoon. Loolu dañ koy dindi ba mu jeex takk. Lii nekkatul Ndiayacounda, lii c'est international. Mbir bu demee bopp da ngay boo koy yaatal, boo bokk boole ci ñëpp. Lii dafa international, Gambie sous région yëpp a ñëw. Ñu ngi leen sant di leen gërëm. Donc lu si des nañ ko xool nu ñu ko mën a organiser balaa déwén, parce que lii moom ministre ñëpp ko wax. Te lii ñun bu amee suñu département, suñu honorable député, lii neexul kenn. Maa ngi sant mbooloo bi di leen gërëm. Léegi nag man maa ngi doog a jël sama fonction bu njëkk. Mbooloo bi dama bugg nga ñaanal ñu yéen bi mu oyof, borom bi yëkkatal ñu ko boppam, teel ñu ko nu mu gën a oyofee. Loolu lañ bugg ngeen ñaanal ñu ko. Maa ngi sant mbooloo bi di leen gërëm, kontaan naa trop. Maa ngi sant na suñu sous-préfet, parce que suñu sous-préfet lii presque man jàpp ma ko suñu sous-préfet département, parce que lu gudd ak bëccëg defar dëkk bi moo koy yëkkati, muy kër yi, muy commune bi, guddeeg bëccëg ku ko amul portable ba 3 2 heures du matin sax moo ko mu jël portable wax am man lii ngay def, lii ngay def. Nit bu lee dimbale nag war naa sax ñu wax ko ci kilifa bi mu dëgg ko, ministre ak gouverneur. Su ma sous-préfet mu may defal liggéey bu baax, parce que man xaw ma manuma moom, may tout le temps moom may conseil, tegal nii, defal lii, ñëwal nii. Parce que man boo gisee ma dugg politique, gannaaw Yàlla honorable Pape Dianko moo ma fekk Mbuur, mu ne ñëwal jàppale sa askan bi. Nit bu baaxee da nga ñëw sa mbokk yi nga ñëw jàppale la, moo ma dugal politique ba lii fekk ma fi. Président nag recevoir na ma keroog àjjuma, ànd ak Lati Pape Dianko, moom moo créé audience bi, ànd ak ministre Latif Coulibaly, dem ne waxtaan ne wax nañ ko tawat commune bi. Wax na dinañ jàppale 36 villages, dina dugal courant ci 36 villages, dinañ defar yoon yi, dinañ dem. État moom ndànk-ndànk la, mais bu soobee Yàlla dina dugal dëkk yëpp, dina am courant, yoon bi dina ko defar, lu mu ci man dina ko defar. Ñun nag ñu ngi ci gannaawam. Président Latif, boo demee nga remercier ñu ko, parce que gagné ne motul un mois mu recevoir ñu, wax ñu bindi lépp problème bu am commune bi, ñu bind ko, danañ jàppale forage, jàppale ñu courant. Donc ñu ngi koy remercier bu baax ministre. Boo demee nga remercier ñu. Ñu ngi leen sant leen gërëm. Sëriñ bi kontaan na fii. Man Kura laa juddoo, Kulaar ak Ndiayacounda benn la, parce que tool yi ñoo dënd. Xëy na dama teel a génn, mais 14 ans laa, mais Kulaar ak Ndiayacounda, man bi ma dem xale fii dama doon ñëw gàmm. Maintenant El Hadj Ngom, El Hadj Bakar Ngom ñoo bokkoon benn classe jàng. Donc fii sama dëkk la. Fii bu ma soñoon lu ma bugg, lu ma yéene ci dëkk commune bi Ndiayacounda particulièrement, dama bugg daal ñu taxaw defar fi nuñ ci mën a da ñëpp jàpp ci. Ne lii danañ ko bind, même tante nu mel ni danañ ko bind jox ko président. Ministre Latif Coulibaly dinañ bind PV bi, lu ngeen ci mën a jàppale ngeen jàppale, nga jox lettre jox ko président. Maa ngi leen sant leen gërëm, jërëjëf, merci.
Ñu mbégte teew fii nii nga xamante ne moo di Ndiaye Kounda, teew fii ci xew-xew bu mag bii nga xamante ne xew-xewu lislaam la, di xew-xewu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di xew-xewu tarixa tijaaniya, di xew-xew tamit ki nga xamante ne moom mooy Thierno Alioune Deme radiyallahu taala anhu, Thierno Alioune Deme Bouna Ismaïl, niñ koy faral di waxee. Ñu am mbégte teew fii ginnaaw bi ñu toogee ab diir te ñëwuñu fi, te li ko waraloon yéen ñëpp xam ngeen ko. Li ko waraloon mooy feebar bi nga xamante ne moo fi nekkoon. Ñuy dellu di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax bi ñu amee sañ-sañu tey dajewaat fi, mën a màggal bés bi. Te loolu yaakaar naa ni bu amee, li ko waral mooy lan? Mooy seen ñaan yu am solo yii nga xamante ne moom ngeen daan def, ñu yëg ko wala ñàkk ko yëg. Xam nañ bu baax a baax ni kilifa yi fi teew yëpp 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 ñu ngi doon ñaan ngir feebar bi jóge fi. Mën nañ ne tamit même bu fi jógewut, dooleem wàññeeku na bu baax a baax a baax a baax. Ñu koy sante Yàlla. Ñu ñëw nag di leen di jox nuyu ki nga xamante ne mooy monsieur le président de la République. Fii ma taxaw nii sax, mën naa ne mënoon naa bañ a jël kàddu, fekk ki nga xamante ne moom mooy monsieur le ministre teew na fi. Waaye dafa fekk ni nag administration dafa am nu muy doxee, ba tax na daf ma jox ndigal ni tey jii fi mu nekk nii man maa fi représenté li nga xamante ne moom mooy chef de l'État ak gouvernement. Man nag mënumaa def lu dul wéye ndigal googu nga xamante ne moom la ma jox. Kon ma leen di jox nuyu ki nga xamante ne mooy monsieur le président Macky Sall, son excellence. Di leen di jottali nuyoo gouvernement bi yépp, waane it di leen di jottali nuyoo ki nga xamante ne mooy madame le gouverneur de la région de Fatick, Seynabou Gueye Sall. Ñu ñëwoon tey ànd si fii ak délégation bu am solo. Monsieur le ministre tamit ànd ak délégation moom tamit bu am solo. Délégation bi nga xamante ne nag moom la madame le gouverneur yebal fi, man ma jiite ko, man mi nga xamante ne man maa tudd El Hadj Malick Sémou Diouf, may adjoint. Parce que tey jii solo gi mooy lan? Bu ñu fi toogee wax jikko yooyu noonu, dana tax ñi nga xamante ne ñoo fi teew muy taalibe yi ñu mën cee taataan, mën cee am luñ ci jëlee, buñ delloo it mën a defaraat toogin wi. Waaye ñun ñii tamit danañ ci mën a jëlee, ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo féetewoo administration. Parce que am na ay doxalin yoo xamante ne kilifa yooyu dañ ko daan doxee, mu di ay doxalin yu am solo. Te yaakaar naa ni ku ci sukkandiku ku ne ci la nga ne, yaakaar naa di nga ci jëlee njëriñ gu bëree bëri bëri bëri. Moo tax tey jii ñu teew fi tey dafa am solo. Thierno Alioune Deme radiyallahu taala anhu, boobu mu nekkee Njum ba noonu moo mu jóge foofu fekk ki nga xamante ne mooy nijaayam ci jihaad, mu fekki ko, mu amoon ay jafe-jafe yoo xamante ne jànkuwante nañ ko, mu yónni woon ko mu dem Ndar. Ba mu demee Ndar, ci la ko tubaab bi teg loxo, ñu téye ko lu yàgg, lu yàgg, ba ba muy génn tamit, mu am ay jikko yoo xamante ne tubaab, am na benn tubaab boo xamante ne ràññee woon na ko, xëcc ko ci wetam. Jikko yooyu bokk na ci jub, dëggu. Jub googu nag baax na tey ñu koy partager, parce que boo leen xoolee jamono fi mu toll nii dafa jaxasoo. Buñ jëlee référence ci kilifa googu, yaakaar naa ni danañ defaraat lu bëree bëri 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 ci suñuy jikko. Mësta lekk loo xamante ne nekkul ne liggéey ñàkku boppam la, moom la daan lekk. Tubaab ba, ba mu ko woowee daf ko liggéeyloo, mu liggéey liggéey bu am solo, tubaab bi kontaan ci moom. Ba noonu la fa jógee, continuer liggéeyam, gën a xuus ci xam-xam gi, ba noonu la ñëwee fii nii nga xamante ne moom mooy Ndiaye Kounda, ba noonu muy génnee àddina en 1904. Kon baax na tey.
9.
1909, maa ngi ciy jégalu. Donc ñu sante ko Yàlla bu baax a baax a baax. Lii nii c'est une richesse pour la région. Du Thierno Alioune Deme radiyallahu taala anhu, du Thierno Alioune Deme mu Ndiaye Kounda kese. Sànq kilifa gi wax na ko, monsieur le maire. Thierno Alioune Deme mu président la, Thierno Alioune Deme mu monsieur le ministre la, Thierno Alioune Deme mu ñëpp la. Kon ñu gërëmee leen ko, sante leen ko bu baax a baax a baax. Di leen di feddaliwaat rek ñun waa administration sunu kóllëre ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy njabootu Ndiaye Kounda. Di nuyu bu baax a baax kilifa yi nga xamante ne ñoo fi toog te bokk ci njabootu Thierno Alioune Deme radiyallahu taala anhu. Di rafetlu bu baax a baax seen taxawaay. Niñ ko fi waxee woon rek bañ fi mujjee jógee, administration dafa am nu muy doxe. Ñun ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa diine yi, mënuñu def lu dul ànd.
Yàlla ñun la dénk côté état, lu ñu mën tamit lu def ngir jàppale ñi nga xamante ne ñooy kilifa diine yi, dañ ciy taxaw. Ci lii nga xamante ne nag moom mooy wàllum organisation wu ziyaara bi, ci li ñu ci war fii muy au niveau local te sous-préfet bi nekk ki nga xamante ne moo fa teew, ba ci niveau départemental préfet nekk ki nga xam ne moo fa teew, ak niveau régional, lépp loo xamante ne warloo nañ ko ak yéen, dañuy def suñu kem kàttan pour mën ko mëtee. Am na nag loo xamante ne léeg-léeg du dépendre ci ñun. Loolu nag dañuy daal di jël ay bataaxal daal di ko yónnee ñi nga xamante ne ministères yi nga xamante ne ñoom la concerné. Suivi bi ci ginnaaw it, comité d'organisation bi ñoo ko war a assurer. Bu dee dem na nag ba am ay jafe-jafe, ci la ñuy wëlbatiku daal di jël ñun suñuy numéro, daal di ñu woo, ñu jéem a xool yan jéego lañ ci mën a def pour situation boobu mën a décanté wu. Wante sant nañ Yàlla bu ñu déggee sànq kilifa gi Diallo yëkkati ay kàddu ne daanaka bu dul 100% it am na lu bëree bëree bëri bëri loo xamante ne mëte na. Kon ñu sante ko Yàlla te di ñaan Yàlla tamit ziyaare yi di ñëw mu gën a jëm kanam. Loolu nekk na loo xamante ne vraiment bëggoon nañ ko fi wax tey. Ñuy santaat ak a gërëmaat kilifa yi, xalif bi ci taxawaay bi, parce que am na lu tubaab di wax ordre public ak paix sociale, maanaam dal ci wolof. Loolu fekk nañ ko fii nga xamante ne mooy Ndiakhikounda, danañ ko fekk feneen ak feneen, te loolu bu amee mën nañ ne kilifa yee tax, kilifa diine yee tax, parce que dal googu noonu moom mooy permettre ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo nekk côté état ñu mën a def suñu liggéey. Moom mooy tax li nga xamante ne développement mën a am. Dal googu bu amul da leneen du am. Boo leen seetloo ba seet dëkk yi ñu wër yëpp, muy Mali, di Guinée, di Burkina, di feneen ak feneen, yéen a ngi fay gis ay jafe-jafe, fitnaa fa ne. Ñooñu tal nañ leneen lu dul tey dajaloo di waxtaanee ay waxtaanu kilifa yi nga xamante ne ñoo fi jot a jaar. Kon ñu ngi leen koy sante, di leen ko gërëmee bu baax a baax. Leneen li ci des mooy bés bi bésub sàkku ñaan la. Kon nag bu ñu fi teewee mënuñu def leneen tamit lu dul sàkku ci yéen ay ñaan. Fan yee ñu génn am na ay élection yoo xamante ne jotoon nañ fi xew, ñu koy wax élection territoriale, mooy élection wu maire yeeg président conseil départemental. Génn nañ ci ak jàmm, Yàlla def na ci ndox mu sedd guy. Am na yeneen élection nag yoo xamante ne moom la ñuy waaj a dëgmal, mu di élection législative. Ñu ngi ciy sàkku ay ñaan bu baax a baax a baax pour Yàlla def ci ndox mu sedd guy, mu jàll ak jàmm incha allah. Feebar bi nga xamante ne tamit mi ngi fi ba léegi, naam wàññeeku na bu baax a baax, ñu ngi ñaan Yàlla tamit mu jëleel ñu ko fi, fànqal ñu ko bu baax a baax. Leneen li ci des mooy ay ñaan yoo xamante ne jëmee ci ki nga xamante ne mooy njiitu réew mi. Am na yéene ci li nga xamante ne mooy Sénégal. Ñu ñaanal ko Yàlla yéene googu nga xamante ne moom la am ci Sénégal, mu yeggale kook jàmm, yeggale kook tey xelam. Di ñaanal nag kilifa diine yi nga xamante ne ñoo fi teew yëpp, njabootu Cheikh Tidiane Deme, njabootu Thierno Alioune Deme radiyallahu taala anhu, Yàlla yàggal leen fi lool te may leen wér. Di leen di sant, di leen di gërëm bu baax a baax. Mbokk Ndiaye Kounda, taalibe yi ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen di sant, di leen di gërëm.
Ci sunu xalifa
Cheikh Ahmed Tidiane.
Cheikh Ahmed Tidiane Deme Ibnu Alhaji Yunus Deme.
Ibnu Alhaji Yunus. Ñu leen di fay nuyoo.
Ñu ngi leen di fay nuyoo.
Ci turu njabootu kër Cheikh Tidiane Deme.
Ci turu njabootu kër Cheikh Ahmed Tidiane Deme.
Ñu ngi leen di fay nuyoo.
Ñu ngi leen di fay nuyoo.
Ci turu njabootu kër Baye Cheikhou Deme.
Ci turu njabootu kër Baye Cheikhou Deme.
Ñu ngi leen di fay nuyoo.
Ñu ngi leen di fay nuyoo.
Ci turu kër njabootu Baye Samsu.
Ci turu njabootu kër Baye Samsu Deme.
Ñu ngi leen di fay nuyoo.
Ñu ngi leen di fay nuyoo.
Ci turu njabootu kër Baye Alhaji Samba Diop.
Ci turu njabootu kër Baye Alhaji Samba Diop.
Ñu ngi leen di fay nuyoo.
Ñu ngi leen di fay nuyoo.
Ci turu njabootu.
Ci turu njabootu.
Mbuguma Njaay.
Maam Mbuguma Njaay.
Ñu ngi leen di fay nuyoo.
Ñu ngi leen di fay nuyoo.
Ci turu njabootu.
Ci turu njabootu.
Ngañ Kumba.
Maam Ngañ Kumba Seen.
Ñu ngi leen di fay nuyoo.
Ñu ngi leen di fay nuyoo.
Ci turu.
Ci turu njabootu.
Baye.
Baye Boubacar Sow, Baye Keba Sow, Baye Modou Cissé, rahmatullahi alayhim ajmain.
Ñu ngi leen di fay nuyoo.
Mu ngi leen di fay nuyoo.
Ci turu njabootu Baye Alaaji
Ci turu njabootu Baye Thierno Mountaga Diallo.
Ñu ngi leen di fay nuyoo.
Ñu ngi leen di fay nuyoo.
Njabootu.
Ci turu njabootu.
Kër Thierno Aliou Deme.
Kër Thierno Aliou Deme.
Radiyallahu taala.
Radiyallahu anhu, ka sa jiite di suñu Baye Alxaaji Deme.
Alhamdulilah.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ñu ngi leen di fay nuyoo.
Ñu ngi leen di fay nuyoo.
Ci Turu suñu sëriñ.
Si turu sunu kër sëriñ.
Cheikh Seydi Hadji Sëriñ.
Sel Haaji Sëriñ Huli Touré radiyallahu anhu.
Xam ne siyaar bi ñoom.
Nga xam ne tey moom la ñu jagleel bésu siyaare bi, teraangale ko ko.
Ñu ngi leen di fay nuyoo.
Ñu ngi leen di fay turu nuyoo si turu taalibe yépp nag, soppe yi, dawaayir yi, gan yi, Gambia, Sénégal, Afrique, àddina bi yépp.
Bàyyiwuñ kenn.
Mu ne bawunu kenn nag.
Depuis barkaat dem ba léegi.
Mu ne depuis barkaati démb ba léegi.
Gan yaa ngi di.
Mu ne gan yaa ngi dugg di ñëw rek.
Noppal ko amul.
Mu ne noppalu ko amut.
Dallu amul.
Dallu amut.
Féex amul.
Féex amut.
Ndax lii.
Ndax sotti rek ngir mu sotti nag.
Lu ne mu jaral.
Mu ne lu ne mu jaral ñu ko nag.
Ñuy daw di ñëw ci yéen.
Ñuy daw di ñëw si yéen.
Di tawat suñuy.
Di tawat suñuy bët.
Di daw di.
Di daw di ñëw si yéen.
Di wax suñu bëgg-bëgg.
Di wax suñuy bëgg-bëgg.
Di daw di ñëw.
Di daw di ñëw si yéen.
Di wax suñu yaakaar.
Di wax suñu yaakaar.
La naar ba defoon.
La naar ba defoon.
Ba mu jooyee rek.
Ba mu jooyee rek.
Jubale gémmiñam gànnaar.
Jubale gémmiñam gànnaar.
Ñu ne ko lu tax nga def ko?
Ñu ne lu tax nga def ko?
Mu ne yaakaar wala.
Mu ne yaakaar wallu foofu rek.
Looloo tax ñu ñëw ci.
Mu ne loolu tax ñu ñëw si yéen.
Waaw, buñ mënoon lépp.
Buñ mënoon na lépp suñu bopp dee.
Ah, xañ na du ngeen ñu.
Kon amaan na kon du ngeen ñu gis de.
Waaye buñ mënee leen.
Waaye buñ mënee lenn nag.
Xam lu ñuy tële.
Am na lu ñu tële.
Ak diin.
Ak diin la.
Wa État.
Wa dawla. Mu ne état.
Ak diina.
Ak diine l'islam.
Benn mënu see dem.
Mu ne benn mënta dem bàyyi sa morom.
Yéen.
Mu ne yéen.
Da ngeen a gën ci ñun de.
Da ngeen gën si ñun de.
Waaye ñun it.
Waaye ñun it de.
Ñoo gën ci.
Ñoo gën si yéen.
Mag ñi fi nekkoon.
Mag ñi fi nekkoon.
Noonu lañ àndee woon.
Noonu la ñu àndee woon.
Rafetal.
Rafetal.
Seen diggante.
Seen diggante.
Dara ñaaw.
Dara ñaawul.
Lum diina soxla.
Lu diine soxla.
État gaaw.
État taxaw si ba mu rafet.
État bu njëkk.
État bu njëkk.
Li ko yoroon.
La ko yoroon.
Mooy nasaraan yi.
Mooy nasaraan yi yu ne yi.
Yu bari.
Yu baree bari.
Mënoo koon a am.
Mënoo ko woon a am su loola.
Mënoo koon jot.
Mënoo ko woon a jot.
Waaye ñaanu mag ñi.
Waaye ñaanu mag ñi.
Defar na suñu Bañ yoral suñu.
Defar na suñu doomu réew yi. Bañ yoral suñu bopp suñu nguur.
Tey yi état.
Tey li suñu état.
Li ko yor lépp.
Li ko yor lépp.
Ñooñ ji.
Mu ne islamiya la.
Yéen.
Yéen.
Gëm Yàlla gi ne fii.
Gëm Yàlla gi ne fii.
Bu ko raw moo ne Xam-xam bi ne fii.
Bu ko raw moo ne si yéen. Xam-xam bi ne fii.
Bu ko ëpp moo ne Alxuraan ji ne fii.
Bu ko ëpp moo ne si yéen. Alxuraan ji ne fii.
Bu ko ëpp moo ne Kon nag.
Bu ko ëpp moo ne si yéen. Kon nag.
Buñ ñëwee.
Bu ñu ñëwee.
Suñu bopp rek.
Suñu bopp rek.
La ñu gisaat.
Lañ fekk foofu nag.
Bu ngeen ñëwee fii.
Bu ngeen ñëwee fii.
Seen bopp rek.
Seen bopp rek.
Ngeen di gis.
Ngeen fi gis nag.
Fii barab la boo xam ne.
Fii barab la boo xam ne.
Léegi lañ ñemee sax.
Léegi lañ ñemee sax.
Am fit.
Am fitu.
Di fi teg sées.
Di fi teg toogu nag, sées yi nag.
Di toog.
Di toog nag.
Ndax Cerno.
Ndax Cerno Aliou bun Ismaila.
Nangu yu bare bare.
Nangutoon yu bari de.
Dafa daw àddina.
Dafa dawoon àddina.
Di laqatu.
Di làqu rek.
Di nëbbatu.
Di nëbbatu rek.
Ba agsi fii.
Ba agsi fii mu agsi.
Fi mu jaar.
Fi mu jaar.
Daw tubaab bi rek.
Daw nasaraan yi rek.
Ngir jaamu Yàlla.
Ngir xeet jaamu Yàlla.
Ngir wéetal Yàlla.
Ngir wéetal boromam.
Ngir tarbiya.
Ngir tarbiyatu ruuxiyam.
Ngir jubbanti nit ñi.
Ngir jubbanti jaam yi.
Ngir jëme leen ci njub.
Ngir jëme leen ci njub.
Ngir jëme leen ci Ngir teg leen
Ngir jëme leen ci Yàlla. Ngir teg leen siraatal mustaqim.
Mësta dund.
Masta dund leneen ci àddina lu mooy Yàlla rek subhanahu wa taala.
Puukare nekkul woon.
Puukare nekkutoon ci Cerno Aliou bun Ismaïl.
Ngistal newutoon ci Karabaane newutoon ci
Ngistal newutoon ci moom. Karabaane nekk newutoon ci moom. Mu ne xaqiqiyatan rek.
Moom la doon.
Moom la dund nag.
Ki tëdd fii.
Mu ne ki tëdd fii nag.
Nee na moom li mu liggéey.
Mu ne nee na moom li mu liggéey.
Ñu ngi koy xaar ëllëg.
Ñu ngi koy xaar ëllëg yawmal qiyaam de.
Nee na bu ñëpp dajee.
Bu ñëpp dajee.
Dañ xam kan mooy
Mu ne dañu xam kan mooy Cerno Aliou bun Ismaïla radiyallahu anhu.
Nee na xalaatul.
Mu ne xalaatul de.
Ne nit dana am tur Di ko liggéey.
Ne nit dana am tur Yàlla. Di ko liggéey.
Ngir àddina.
Ngir àddina kese nag.
Waaye nag jamono.
Waaye jamaano nag.
Dafay dox.
Dafay dox.
Siiru.
Mu ne siiru.
Seyra samaani.
Seyra zamanikum.
Ñu ne da ngay dox.
Ñu ne da ngay dox.
Sa doxini Moo gën.
Sa doxinu jamaano. Moo gën nag.
Nga dox doxinu.
Ngay dox doxinu.
Yappaase.
Yappaase nag.
Mag ñi.
Ni jamaano ñëwee.
Seen doxin.
Seen doxin woon.
Dafa jekk.
Dafa jekkoon.
Dafa yiw.
Dafa yiwoon.
Dafa.
Dafa selloon.
Waaye nag léegi.
Waaye léegi nag.
Jamono bii.
Jamono bii tamit.
Il faut nga
Il faut mu ànd ak modernisation.
Jamono.
Dana sell, dana yiw.
Xam li nit ki laaj.
Waaye xam li doomu aadama laaj.
Nga jox ko.
Si cëram nga jox ko ko nag.
Xam fi doomu aadama baax.
Xam fi doomu aadama baaxee.
Nga delloo ko fa.
Nga delloo ko fa nag.
Fa tabarakallah.
Fa tabarakallahu.
Kon seen cër.
Kon seeni cër.
Luñ ci mën a yokk.
Luñ ci mën a yokk.
Dañ koy yokk.
Dañ koy yokk ba mu rafet.
Buñ leen mën a teg.
Luñ leen mën a teg.
Doyul.
Doyul de.
Ci teral leen.
Ci teral leen.
Ci xormal Ci bëgg leen.
Ci xormal leen. Ci bëgg leen.
Ci fonk Sama baay mu ne.
Ci fonk leen. Suma baay mu ne.
Buur.
Buur.
Wax lu baax.
Mu ne wax lu baax.
Wax lu rafet.
Wax lu rafet.
Ànd ak moom.
Ànd ak moom.
Boo ko mënul.
Boo ko mënul.
Tuxul.
Mu ne noppi rek mbaa nga tuxu nag.
Da ngay noppi de.
Mu ne noppi rek.
Wala nga tuxu abal.
Wala nga tuxu ba ko nag.
Waaye dinaa dëkk ak yow.
Waaye naa dëkk ak buur.
Di la xas.
Te di ko xas. Te di ko ayibal.
Di ko saaga. Di ko yibal.
Di ko ayibal.
Di ko sikkal.
Di ko sikkal.
Loolu de Du cëru fii de.
Mu ne loolu baaxul de. Mu ne du cëru fii de, Njaay Kunda.
Taalibe yaa ngi Moo leen yar de.
Mu ne taalibe yaa ngi toog de. Moo leen yar de.
Waaye ci lim leen yar.
Waaye lim leen yar de.
Njub rek.
Njub rek.
Ñi violé.
Mu ne ñi nga xam ne ñooy violé li nga xam ne mooy loi.
Di yàq.
Di yàq réew, di yàq àddina.
Di xeex.
Di xeex àddina.
Di toj.
Di toj àddina.
Di fal.
Di Di salfaañe àddina.
salfañe. Fii bokk.
Mu ne Hadara Njaay Kunda bokku ci de.
Fii.
Mu ne fii nii.
Xam nga lu ñu xam.
Xam nga lu ñu xam.